Pour parler am na fu mu yeggoon. Négociation am na fu mu yeggoon. Moo tax mu yem ca. Mais cette fois-ci il a jël temps préciser. Mënoon na ko ni question bi fii du place am te day valable.
Question da koo ñor moom.
Da koo ñor, moo tax mu jël ci temps am. Xam nga lan la? Tribune la bu ñu ko jox pour une bonne fois pour tout, pour mu wax ci.
Pour mu communiquer ci.
Mu communiquer ci.
Absolument.
Mu leer mooy que ni lii mooy position au Sénégal ci dette cachée.
Il fallait que mu Parce que à un moment donné aussi, parce que lu fond ku mel ni FMI dafa am immunité juridique. Donc mënoo ko clamer ba nga am gain de cause.
C'est ça. Gain de cause.
Peut-être à part les États membres mën nañu plaider pour, te les États membres sax dégguñ leen ñu wax sur la situation du Sénégal.
Non, xam nga, nee naa bi mu dalee Grèce, Allemagne moo presque moo ko porté woon. Ba fii ñuy waxee yow nii, Grèce ci économie supervision.
Waaw, léegi ñun lu tax yeneen états yi, pourquoi taxawuñu ci kaw Sénégal?
Léegi nag bu fekkee da ngay wote souverainisme, yenn yi doo ko am. Foog préciser loolu. Ñii fi nekk, souverainisme bi ñuy wote luñ gëm la de. Am na loo xam amaana bu ñu ko nangu woon heure bi seen programme FMI génn na bu yàgg, mais yem yi àndal moo tax ñu bañ ko. FMI bi passé dafa am loo xam dañ ko bëggoon a imposer Sénégal, notamment subvention sur l'électricité.
Jox la ne la nii nga koy lekkee.
Ñoom noonu lañ lay wax, dañ la carrément lii il faut nga def nangam, parce que ñoom yenn saa yi nag mën na nekk de bonne foi, parce que li ñu bëgg mooy garantie. Garantie yi ñu am mooy soo bàyyee nangam, bàyyee nangam, di nga ma mën a rembourser. Mais nag yow yaa xool ndax lii ñu lay bàyyiloo lan lay jural sa askan.
C'est ça.
Léegi nag bu dee da ngay wote souverainisme, am na loo xam ne soo ko nangoo ci kanamu FMI day manquer de cohérence. Léegi nag dafa am loo xam ne nag mooy revers médaille bi. Moo tax gis nga passement dafa am loo xam ne dañ koy xeeb, du lu ñuy quantifier mais lu ñuy qualifier la. Mooy adhérence bi sa population di am par rapport ak seen politique publique.
Absolument.
Boo gisee presse bi Ousmane Sonko daj ci lu ne mu jaral ko dem ba diaspora di expliquer lu ne mu di ko wax, xam pour lan la woon? Su amuloon yenn adhérence rek presse bi du jàll, te bu julee yenn échauffement social yi rek presse bi du jàll. Moo tax message bi may lancé mooy gis nga la classe politique sénégalaise, gis nga dette cachée bi, au lieu ñu nekkoon ci ay dëgg la ak du dëgg, ko ci nekk di xool foo fare foo féete, dañ ko doon def une affaire de patrie. Dafa am guutu goo xam bu ci Sénégal duggee, chaque jour moo ko boutique ba amul ceebu APR, amul ceebu Pastef, facture courant amul facture APR, amul facture Pastef. Foog ñuy mën a xàmmee lan mooy combat national ak lan mooy combat interne. Dafa am loo xam ne bu ñu ko fekkee ci koom-koomu réew, day laaj yenn saa ñu def bloc.
Absolument.
Warul yem rek sur le plan sportif ak yu mel noonu. Mooy chaque jour ma joxe exemple le fameux penalty de Sadio Mané contre l'Égypte. Bi mu koy dóor, penalty wu toute une nation la, amul bu Bambaleeg bu séeréer baag bu APR baag bu Benno Bokk Yaakaar baag bu Pastef.
Tànku 18 millions.
Waaw, ñun ñëpp a àndandoo dóor ko parce que coupe bi suñu coupe la. Xam nga coupe boobu kenn taxaw naan sama bos la.
Waaw.
Suñu coupe la ñun ñëpp. Parfois nag dañuy trompé wu ci combat yi nga xam ne ay combat national la, ak yoo xam ne ay combat interne la. Maanaam lii ñu ne ni classe politique bi dañoo waroon def benn bloc autour du régime, parce que am na loo xam bu ko fi FMI imposé, même bu fi ñuy jógee boo leen remplacer yow doon ne ci jàmm.
C'est vrai.
Loolu foog ñu xam ko.
D'accord.
Waaw.
Alaaji, kon day ñiy xaar FMI ak Sénégal beneen agenda moom dinañ déjanté wala?
Waaw, li tout d'abord li ngay njëkk énuméré te Khadim wax na ko, effectivement la dame dafa def hors sujet. Tout d'abord man dama gëm ne dañ ko yónni. Dañ ko yónni parce que ku déplacé wu sa réew ñëw ba fii, ne serait-ce que pour def liggéey bu ni mel, loo préparé la, mission la. Dame bi dafa amoon mission loo xam ne nag ay kilifa ñoo ko yónni, moom mu ñëw ne oui, comme question comme tey jii lii la ñuy waxtaanee, relation bilatérale entre, n'est-ce pas, le Sénégal ak Mauritanie, yow nga ñëw dugal ci FMI. Donc hors sujet mënta weesu loolu noonu. Te pourtant ay pro lañ, pro bu ko tey jii bu fekkoon benn sénégalaise moo ko def wala benn sénégalais, ñu ne kii xamul dara, kii moom, kii moom, waaye kii moom est-ce que jàng na, xool li ñuy waxtaanee la mu wax, parce que tubaab moo ko wax, oui. Donc duñ introsé wu ci hors sujet bi, la ñuy introsé wu directement ci li mu wax wala dugg ci réponse bi xam ne moom la le premier ministre moom la joxe. Donc moom ci boppam dañ ko yónni, te ñi ko yónni mooy ñi ŋànk mbir mi, te parce que dañoo gis ne jamono jii Sénégal da leen beddi, Sénégal mu ngi doxal sans ñoom. Waaw, Sénégal mu ngi doxal sans ñoom. Xam nga la restructuration de la dette mu ngi intervenir lorsque, n'est-ce pas, un pays n'est plus lorsqu'un pays n'est plus en mesure de payer sa dette sans compromettre par exemple sa stabilité économique et sociale. Loolu ñëpp xam nañ ko. Waaye ñun suñu dette bi, notre dette est soutenable. Loolu suñuy autorité étatique ñoo ko wax, ñu ne la dette est soutenable. Dès lors que la dette est soutenable, amatuñ benn yoon boo xam ne dañuy jël choix pour restructuration de notre dette.
Donc tey ji bu fekkee FMI dafa bëgg a ñëw, notamment ñu jaarale ko seen journaliste bii ñëw fii nii, parce que dama jàpp ne seen journaliste la bëgg a poser cette question à notre premier ministre. Su ko neexoon sax mu bañ ci apporter ay éclaircissement, mais donc dafa nekk une occasion pour moom, nekk une aubaine pour moom mu am lu mu leeral. Te leeral na ko ba yaakaar naa ne même journaliste sax nekkuloon à l'aise bi Ousmane Sonko di wax, parce que peut-être par rapport ak li mu doon xaar, dafa yaakaaroon ne su ko poser une question pareille, Ousmane Sonko, par rapport ak réponse yi muy indi, du nekk réponse yoo xam ne dina mën a convaincre, n'est-ce pas, la population sénégalaise à chaîne internationale. Donc su ma jógee ci loolu, da ngay ñëw xam ne Sénégal mu ngi dox sans FMI. Loolu ñëpp xam nañ ko. Sénégal mu ngi dox sans FMI. Sànq Khadim mu ngi koy tudd, 1779 milliards yoo xam ne dañ ko mobiliser, mu nekk financement endogène intérieur yoo xam ne ci 2025 bi am nañ ko, état du Sénégal jot na ci sans l'appui bu FMI. Loolu na ko ñëpp xam. FMI dugalu ci loxoom te Sénégal mobiliser na somme bu ni mel ci, n'est-ce pas, 2025 bi. Mais du ma yem ci loolu. Grâce au plan de redressement, Sénégal dugal na ci, n'est-ce pas, budget bu 2026 bii ñu dugg nii, 960 milliards. 960 milliards yoo xam ne yoonu FMI newu ci, si plan de redressement bi xam ne état moo ko teg en place. Kii di Ousmane Sonko doxal ko, def ci communication bu XXL. Sénégalais yi tamit, par rapport ak réforme yi, ñoom ñëpp di si jàpp, par rapport ak taxes yi, ñoom ñëpp di ci jàpp, ba état du Sénégal mobilisé ci lu toll ni 960 milliards. Si biir 960 milliards yi xam ne dugg na, n'est-ce pas, ci budget 2026 bi, dafa am 280 milliards yoo xam ne xam fa la jóge. Mu ngi jógee si, n'est-ce pas, ci réduction du train de vie de l'État. Ñoom ci boppam, ñoom ñi ŋànk état bi, réduction bi ñu def par rapport ak la daan faral di am, yàq bi daan faral di am, ñoom ñu ñëw indi ci ay réformes, économiser nañ ci lu toll ci 280 milliards yoo xam ne dugg na ci budget bi.
Macha Allah.
Te loolu yoonu FMI nekku ci. Fii Invest la xewoon ca SICAP ca Diamniadio. Ousmane Sonko signé 51 accords ak aussi tamit plus de 13 000 milliards d'engagement, te jamono ji ñu ngi koy commencé concrétiser. Yoon FMI da cee ne.
Gis nañ benn ak Émirat.
Très bien.
Même Arabie Saoudite.
Waaw, mu ngi noonu. Est-ce que benn yoon da nga ci dégg benn yoon Ousmane Sonko tuddal la ci FMI wala état du Sénégal tuddal la ci FMI? Man sax FMI dama ko fàtte woon. Ñun ñëpp fàtte woon nañ FMI. FMI suñ ko daan faral di dégg, lan la ñuy dégg? La directrice génne way ne misreporting, there were misreporting, there were hidden debt. Yéen nga daan dégg ci FMI bu génnee mooy lan? Xamal la ne way waaw, dette cachée amoon na en réalité. Si communication boobu lañ doon. Mais par rapport ak ndax ñun ak ñoom dañuy sekkaat wala dañuy liggéey jamono ji wala pare nañ pour liggéey ak ñun wala déedéet, ñun new ñu ci état boobu. Ousmane Sonko mu ngi ci par rapport ak li mu doon teg diaspora bond. Ñëpp gis nañ ne diaspora bond Sénégal li mu ci mobiliser si ay milliards, kenn xamul lu mu toll. Financement endogène intérieur, ñun foofu lañ toll. Plan de redressement bi jamono jii ñu ngi koy doxal. Taxes yi liñ ci waxoon ñëpp, jamono ji ñu ngi koy appliquer ci côté yëpp nag. Donc foofu la réew mi toll, parce que ñun dañu gëm ne fii xam ne réew mi xam ne moom mooy Sénégal mën na accéder au développement sans l'appui, n'est-ce pas, extérieur. Oui, mën na ne, parce que réew da ngay gëm sa bopp. Gëm sa bopp dafa bokk ci sa réew, lépp lu muy teg yow nga pare pour teg ca loxo. Teg ci loxo à quoi faisant? Bu fekkee dañ ne soxna Mami, ku nekk bu jaree mu génne 10 dërëm teg ko ci table pour ñu mën a matale lii, yow nga mu jaral la, parce que da nga woote sa bopp, da nga woote ne yow da nga bëgg sa réew, da nga woote ne yow patriote nga. Attention, am na ñoo xam ne très bien ñun ñoo ko wootee. Soxna Mami, soxna Mami, am na koo xam ne da nga naan ko wëy yow patriote nga, lii da nga ci war a def, mu ne non, bokk ma patriote, parce que mu ngi jaawale patriote bi xam ne moom la waa Pastef woote ne man patriote laa, mu nekk parti politique.
Ak patriote bëgg sa réew.
Très bien, ñoom dañ koy jaawale ba koo ci wax patriote nga wala ñun patriote yi dañoo war a contribuer, ñoom dañuy yaakaar ne parti politique la. Alors qu'ici on parle pas de parti politique. Réew mi la ñuy waxtaanee. Képp koo xam ne yaa ngi ci réew mi te réew mi tax laa jóg te nga bëgg sa drapeau bi nga sol nii, nga bëgg ko parce que patriotisme la ba léegi, parce que yaa ngi défendre, n'est-ce pas, sa couleur nation. Ñun ñëpp ñu ngi défendre suñu couleur nation. Loolu warul yem ci terrain bi, warul yem ci football bi, parce que avant football bi dafa am lu waral ñëw bii xam ne suñu gaynde yi ñëw nañ ko. État daf ci def xaalis. Parce que état moo yore lu ni mel, ministère, n'est-ce pas, des sports daf ci def lu am solo, loo xam ne daf leen ko jox pour seen nekkaan fii mën a am solo. Mais loolu fan la jógee? Da nga yaakaar ni dafa jékki-jékki nag bâton magique ñëw, way xaalis baa ngi nii? Déedéet. Ci plan de redressement bi da ciy jógee.
Li ci Alioune Tine bëgg mën naa nekk.
Alioune Tine lu mu ci bëgg?
Mooy ne ci discussion yi am ak FMI jamono ji. Moom premier ministre Ousmane Sonko doxal ko ci bopp.
Doxal ko ci Waaw, Sonko bu ko doxalee mën naa sotti.
doxalal ko boppam.
Waaw, foofu Alioune Tine bu xalaatam boobu baax na pour une première fois.
Xalaatam boobu baax na.
Waaw, boobu baax na. Tant que Ousmane Sonko ñu ngi koy bàyyi par.
Par rapport ak négociation yi mu koy gérer, pour parler Ousmane Sonko di ko gérer, man gëm naa ne tey jii mën nañ aboutir, mbir mi mën na aboutir ci manière boo xam ne ñun moom lañ ko bëggee. Mais buñ ko bàyyee keneen mën naa yéen. Moo tax démb Sonko, Xaadim mu ngi koy wax, wax na dëgg de, Sénégal lañ nekk, bu leen ko fàtte. Ousmane Sonko démb bu préciser wul woon ne lii ndogal bii ci Sénégal jël mu ngi tàmbalee ci président de la République, mënoon naa yem foofu, jarul woon sax mu yegg ci ministère yi. Bu yemee ci président de la République rek jeex na, pour ñëpp xam ne Ousmane Sonko waxul ci teyu bakkanam, parce que dafa am engagement yoo xam ne moom moo koy jël. Mu nekk Ousmane Sonko, même bu fekkee casquette en tant que premier ministre moo taxaw, dafa am engagement yoo xam ne bu koy jël danaan man waxuma sax état, waaye man comme Assemblée nationale ba muy wax ci Embalo, engagement boppam la jël. Waaye fii dafa taxaw ne l'État du Sénégal, te boo ne l'État du Sénégal, ki nga njëkk tudd mooy le président de la République. Kon ñun Sénégal fi ñu toll nii nii nii, jàpp nañ ne suñu autorité étatique yi nee nañ ñu dette bi soutenable na. Fi mu ne nii FMI, ñun jamono jii soxlawuñu FMI en réalité pour mën a accéder au développement. Wax ji da nga koy teg nii mu tegu, parce que am nañ ay partenaires jamono ji majeurs yoo xam ne Sénégal mu ngi liggéey ak ñoom, Émirats arabes. Mais Émirats arabes lan moo tax ñu ñëwaat fi vite fait, non?
Te président Faye delluwaat Abu Dhabi.
Te xoolal loolu.
Fekk 3 ou 4 jours.
Xoolal loolu, xool liñ seex, parce que dafa am liñ seex loo xam ne am na luñ si ñëwoon.
Mottali yéene.
Mais jamono ji dañuy concrétiser. Phase de concrétisation lañ toll fi mu ne nii. Ousmane Sonko, un Ousmane Sonko, mami ak xam gi nga xam Ousmane Sonko, Ousmane Sonko dina jekki-jekki ji à l'improviste jël jet privé dem Émirats arabes nii nii à l'improviste ci loo xam ne jaru ko carrément. Kon Ousmane Sonko ba mu doon dem, la mu doon dem, la mu fa doon def, xam na ko en réalité bu baax, xam na enjeu bi mu am. Mais aussi ñëw gi mu ñëw ba mu taxawee Assemblée nationale, am na loo xam ne jot na ko brosser, ñamal la ci tuuti, xamal la ne liggéey bu am solo bi ñu fa doon def, fan yu néew di ngeen gis résultat yi. Ñu toog tuuti gis leen ñoom ñëw.
Préciser ba muy dem mook Cheikh Diba ñoo
Ñoo àndoon ak directeur de cabinet bu Cheikh Diba, ñoom ñoo ànd demandoo.
El Malick ne daa wuti xaalis.
Ne daa wuti xaalis, waaw. Te ba mu wutee ñëw na, parce que toog nga tuuti gis ñoom ña mu fekk woon fekk sa ko def délégation bu forte ñëw ñu concrétiser liñ doon waxtaanee. Ñun phase boobu lañ toll. Kon nekkuñu foo xam ne way dañ naan FMI ne FMI ne ah FMI demee suba gannaaw suba dinañ liggéeyaat, duñ liggéey. Non, non, non. Boo fi toogee nit koo xam ne moom wax dëgg Yàlla yaa ngi xaar mu lay tàllal di la jox comme la kii doon wax gelawaar.
Ndimbal li.
Ñematuñu siggi xool kenn ndax gàcc. Tàllal. Boo tàllalee yaa ngi ñaan de.
Mag ñi daan nañ wax Loxo bu dëkk ci may ma tàllal may ma may ma, bu yàggee day xeeñ ay neefere.
Maa la wax loolu. C'est ça.
Waaw, dootul neex.
Mu ngi noonu gelawaar la.
Gémmiñ nga koy wax sax dootul neex.
Billaay wallaay.
Dëgg la.
Parce que tey jii am nañ yi fi nekkoon. Par rapport ak dette bi fi mu toll nii.
Waaw.
Ñoo ñimetuñu siggi xool kenn ndax gàcc.
Nga ne nu mu ko waxee cim kii dafa neex.
Koo ci gis muy layaam layaam.
Laayam laayam yi.
Mel ni ndimbali seen ñàkk bopp.
Billaay wallaay.
Ndeysaan.
Moom kay ndimbal li la.
Ah, ndimbal li.
Ndimbal.
Seen ñàkk bopp la.
Léegi ndimbal googu noonu ba mu daan ñëw, ñoom ñoo ko daan ndimbalee seen bopp, ndimbale wuñu ko woon ci état du Sénégal. Léegi ñun ñu nar a payer les pots cassés. Kon donc duñ ñëw tamit topp ñoom lañ daan def, wala duñ ñëw topp bëgg-bëgg FMI. Te FMI bu complicité amee, FMI da nga ko ciy dugal. Lii nan la mën a amee dette bu ni toll, FMI yaakaar ne woy moom sax dañ koo dribbler, dañ koo nax. FMI war ñu ko mën a dribbler noonu, FMI war ñu ko mën a naxee noonu.
Ci fond bu sérieux.
Non, vraiment nañ waxante dëgg, buñ xoolee ba ci biir am na ci responsabilité, am na ci mainmise. Kon donc duñ toll fii tey ñoom ñu bëgg nag di ñu imposer loo xam ne ñun ñoo ko war a imposer suñu bopp, te ñun tollooguñ foofu, bëggaguñ loolu. Ñun gis nañ ne ba léegi dette bi c'est soutenable, gis nañ ba léegi ne ñun jamono ji par rapport ak plan de redressement bi, Sénégal jamono ji mën nañ koo doxal, mën nañoo def de telle sorte que dette bi ñu am dinañ koo fay ak ni ñu ko war a mën a fayee. Lan mooy problème bi?
Luy problème Lu xew?
Lan la? Lan mooy problème? Ñun lu ko def, journaliste bi ñaata lañ ko fay?
RFI la nekk nag.
Moo yow.
Pour lii question bi.
Kooku kay xaaral bu ko Kooku.
ñaata la question bi? Ñaata lañ ko ci jox?
RFI la nekk.
Te attention, journaliste dafa xamul ki mu jàkkaarloo, mais mënoon na ko jox toroxalam en direct.
Defoon na ko kay passé.
Maa la wax loolu.
Jox ko lumière.
Mënoon na ko jox toroxalam en direct.
Non, mais du ko.
Ba beneen yoon dootu ko defati. Ba pare Ousmane Sonko dem ci ñoom, xamal leen yéen visa yi.
Laal na ko.
Laal na ci visa yi. Xam nga ku mën a tontoo ngoogu moom da ngay wax nii yaakaar ne yow da ngay wax nii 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 nii.
Ba pare ne ko sax loolu mooy vraie question bi.
C'est ça, effectivement. Da ngay wax nii yaakaar ne yow wax nga ba pare, oui, amul benn problème, yow yaa ko war a laal, même moo lay mujjee laal yow. Ousmane Sonko Question bu mu nangoo répondre, am na leneen lu fay taxaw loo xam ne du la arrangé.
C'est vrai.
Te chaque jour si bokk na ci yi muy daanale. Ñoom ñii, ñoom ñëpp ngi nii taxaw, ñoom seen ñii bari ba ñii wër di wax, ñoom ñëpp seen pays yëpp boo fa demee, boo bëggee visa pour dem seen réew, dañ la koy lànkal. Bu ñu bëggee ñëw, amul benn problème. Journaliste boobu bu muy ñëw Sénégal, amu ci problème. Yow boo jógee Sénégal ne da ngay dem fa journaliste bu jógee, da nga ciy am problème.
Bu baax.
Lan mooy problème bi ci loolu? Nañ ñu respecté, nañ ñu respecté suñu réew mi. Ñoom moomuñu ko. Xëy na danoo woote loo xam ne amul benn régime bu ko daan faral di woote. Sénégal juste, prospère et souverain. Souverain. Te ñu ngi nekk ci tànk yooyu di ko wane chaque jour, jour et nuit. Ñi xam ne ñu ngi jiite suñu réew.
Muy Philosophie.
Muy philosophie boo xam ne di ko doxee dafay am solo, te ñii ñu ngi koy doxee. Te luñ gëm la. Su la neexoon xàdd yi depuis le début, mooy jour bi ñuy def, n'est-ce pas, état des lieux, di ko leeral. Su la neexoon jamono jooju suñ moyoon gis dette cachée bi, bàyyi mu sedd, am nañ financement yu dul jeex yu jóge ci FMI. Boobu jamono ji ñu ngi doxal, mais di gën di dugg ci guuta goo xam ne bés buñ naree taxaw di présenter bilan, wala bés buñ naree dem, ngay gis coono yi, ngay gis li xam ne moom dañu ko nëbboon, mais aussi ngay gis déception bi, parce que réewum Sénégal boobaa dañuy am déception si ñoom. Dañ naan du ñii, du lii lañ ñu jaayoon. Ousmane Sonko, ana dëggu gi mu ñu wanoon? Ana dëggu gi mu ñu wanoon? Ñu ñëw ñu nëbb lii, xoolal det bi fi mu toll léegi, ñun ñoo nar a payer les pots cassés. Donc loolu nag, balaa ñu fay yegg, wax dëgg dafay am solo, ndax dëgg moo xam ne nekk moo nekk li xam ne moom moo njëkk, waaye moo nekk lii xam ne moom moo mujj. Ousmane Sonko, fi nga teg sa loxo, fi nga teg sa baaraam, foofu la. Keneen mën naa teggi, waaye yow bul mas a teggi, ndax lu am yow yaa jaay population sénégalaise bi mbir mi xam ne ñoom ñoo tax ñu voté leen. Mu ngi noonu, jërëjëf.
Encore FMI.